Journaliste bu tee caméra am, boo taxawul kanamam, bul nangu moom mu taxaw sa kanam. Fu mu yem neex. Bu jaree xeex xeex, bu jaree xuloo xuloo, bu jaree poñante poñante.
Billaay.
Amul benn nit bu war a reculer parce que lan mayal journaliste bi mu jël image. Xanaa yow image yi ngay jël, loo génnee image yow? Te pourtant journaliste yi di fa nekk cinquantaine de journalistes, boo duggee ci YouTube bi du ñu wane sax une minute lu amoon permanence. Lenn la ñu yàqamti mooy ñoom waa APR yi ñu ngi doon xeex.
Mm-mm.
Loolu de bu fa amee ñu filmer ko dugal.
Billaay.
Mais discours yi di am foofu yëpp, boo duggee ci YouTube bi, yenn site ngay gis ñu bind discours 5 minutes lay doon mu jeex. Et pourtant yéen da ngeen di def en direct. Bu ngeen paree di monter ay photo di ko dugal seen TikTok, seeni Facebook, seeni groupe WhatsApp, di si def débat.
Billaay. Mm. Mm.
Donc yéen tey dañ leen war a jox cër boo xamante ni waruñu ko jox journaliste, parce que journaliste yi ñoom per diem moo leen fandi.
Mhm.
Day jeex ñu bind leen ñoom ñëpp seen tur, dugal leen ci salle, ñii 5000, ñii 7000, ñii 5000, ñii 7000. Te pourtant yéen da ngeen di ñibbi, da ngeen di am problème passe.
Billaay. Billaahi.
Et pourtant tey jii bu ñuy wax ay waxu Farba wala ay waxu keneen ak keneen, yéenay taxaw si toile bi di naan Farba deful dara, di défendre, di yuuxu, ñu si saaga seen ndey.
Billaahi. Billaahi. Billaahi.
Saaga wuñu doomu Farba, saaga wuñu yaay Farba, yéen la ñuy saaga, yéen ñuy défendre Farba, ñu naan dañ leen a jënd, dañ leen a fay, patati patata, lu ne ngay dégg.
Déedéet. Billaay. Billaahi.
Mais dama ne encore une fois, gis nga fulla mooy jaay Dakar. Fulla bi moom bu ngeen koy continuer di am rek, kenn du leen yëpp. Nee naa leen ku leen mënulul woon dara ci nguur, du tey ba mu nekk opposition la leen di mënal.
Billaay.
Amul oto bu ngeen ci am, amul vélo bu ngeen ci am, amul contrat de travail bu ngeen ci am. Dafa sax ruslu, dafa sax ruslu.
Billaahi. Gàcce la, gàcce la sax.
Même connexion pour jékki-jékki ne les influenceurs weer bu jee connexion duñ ko def. Dañuy dem jëli ji yenn site yi, dafa leen contrat des millions. Man gis naa site yi bëri nekk biir Sénégal, mais DG yi fi nekkoon dañ leen doon jox ay 15 millions ay contrat, ñii ñu jox leen ay 30 millions ay contrat.
Mhm. Dëgg la.
Te pourtant nitu APR yi ngi foofu am problème mu connexion bu 5000 francs mënuñu ko am weer.
Billaay.
Di leen defal ay convention, ay convention.
Non, dégg li ma la wax, man lu leer mu ne ci aéroport ak ay LONASE ak ay feneen ak feneen, ñoom xam nañu kali buy wax, xam ñoom xam nañu. Moo tax man ma amoon si sama fulla, amoon si sama fayda.
Billaay.
Ku def loolu nag su noonu bu jaree saaga ndeem, da ngay saaga ndeem. Yenn nitu APR yi naan way kali dafa réew, lu mel nii laa doon bañ.
Billaay de, yàgg nga ñu, yàgg nga ma koo wax, yàgg nga ma koo wax.
Lu mel nii dama ko doon xeex, mais xoola yenn influenceurs yi sax boobu xamuñu woon kali lu mu doon xeex mooy nañ leen jox respect. Mais da nga doon gis dañ doon dal si kaw kali, di jëw kali.
Mhm. Mhm.
Ay nit yoo xam ne bu ñu live trois personnes leen di seetaan, dañuy jéggi naan Kaliphone yee te xamuñu Kaliphone wootewul dara lu du xoola nañu jox respect influenceurs yi. Yenn influenceurs yi toog foofu di golo gololu, ma bàyyi leen foofu yéen ñëpp, man ma amal sama bopp fulla, amal sama bopp fayda.
Billaay. Billaay dëgg, billaay dëgg la.
Du ma dem foo xamante ni ministre du yëkkati lu jot mot ne ma am teel, parce que li ma yor dama ko xam, li ma yor dama ko xam. Pape Malick Ndour barki démb, pourtant keroog damay jékki-jékki maa ngi live TikTok, Pape Malick Ndour dafa ma yónnee ay ma da fii laa waxee si kaw, man jëwuma ko. Yéen xam ngeen ku dul Pape Malick Ndour Kaliphone lijjantiwu ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Fan yële passé am na ba may live TikTok, mu ngi jël ay message yi ma ko envoyé naan waxal li, waxal li. Mais barki démb ba coow li jógee affaire kii yooyu noonu, nu mu tuddati, Cour des comptes, dama ko bind ne ko pourquoi pas ma invité la live nga ñëw nga leeral, parce que ñëpp xam nañ ne adduna bi léegi TikTok lañ nekk.
Mhm. Waaw.
Bu fa ñëwoon tey 10 000 personnes toog, 15 000 personnes toog, mu leeral li ñuy wax yëpp, adduna dégg.
Plus de ça.
Mais daf ko lire vu ko, faalewu ma, tontuwu ma.
Billaay. Loolu laay wax.
Déggoo li ma la, déglul ma fii, bindaatuma ko. Ma gis ko muy dem, déglul fii, ma gis ko muy dem ay RFM matin.
Noppi leen déglu Kali, li muy wax am na solo de, nañ ko déglu rek.
Dama ni muy dem ay RFM matin.
Moo tax ma dugal ko Jean, moo tax ma dugal Kali.
May xaar leen tuuti, xaar leen tuuti rek, man dama bëgg ñuy déggalante rek. Dama ni ba ma yeewoo laa gis Pape Malick Ndour dem RFM matin. Ñan ñooy RFM matin? Mooy Babacar kii nu mu Babacar Fall mi doon naan bientôt 2024.
Waaw. Mhm.
RFM matin mooy Babacar Fall bii doon toog naan vivement 2024, 2024 dafa war a gaaw a jot ñu jël fi Macky. RFM mooy télé Youssou Ndour beeg yooyu, Bouba Ndour fu muy toog di diingat président Macky Sall ak ñeneen ak ñeneen. Léegi ñoom yàqamte nañu dem foofu pour ñooñu di leen tàllal micro ñuy wax ci benn 30 minutes, te nit ñi déglootuñu ay RFM wala ay TFM, nit ñi amatuñ jot boobu. Tey benn Kaliphone buy live TikTok li koy suivre ak benn TFM bu taalee luy suivre bokkul.
Mhm.
Ñëpp xam nañ monde digital la ñu nekk.
Mhm. Mhm.
Nañu wante dëgg. Mais mu ngi noonu léegi nag seetaan ko ëllëg si biir buñ ko woowee dik wala ñu woo ko feneen mu xool ndax ñoom Babacar Fall RFM matin dinañu toog si TikTok wala si réseaux sociaux naan je soutiens.
Waaye may leen ma ko ay cœur ak ay fleur waaye, s'il vous plaît.
Non, dama ni xam nga nii ñun lu ñuy def ñoom lañ koy defaral.
Ñoom ñii ñëpp kenn rëccagul si nguuru Ousmane Sonko bi. Kenn si ñoom rëccagul. Tey mun na yeewu suba ñu woo ko dik ne ko mbiru Prodac wala keneen. Kan mooy toog si réseaux sociaux yi naan libéré Pape Malick Ndour wala Pape Malick Ndour dañ ko jaay doole ba pour askan wi yëpp dégg? Est-ce que waa RFM matin la wala waa TFM yi? Duñ ko def. Donc ñoom dañu war a jox cër ñi nga xamante ni dañ leen bëgg rek te Yàlla tax. Bu la kooku bindee message ne la ñëwal TikTok, mais ko message xëy na jot amul, wala après, wala lii wala laa, wala sax xoola jëlal extrait nii teg ko waxtaan quoi. Ñu war a ñëw si benn genre bu mag yi wala ñëw si benn Ablo jox ko ay info ne ko Ablo boo duggee sa compte TikTok lii ak lii information Cour des comptes nii ak nii, ñooñu daal di jàllale xibaar bi. Mais bu ñu amee lu ñuy jox information ne xaaral ma dem RFM matin, ngay nekk di wax ñu lay couper au micro foofu naan non, est-ce que du Sonko li mu wax mooy dëgg, patati patata. Duñ leen may fu ñu leen waxee parce que fu mu ne nii dañuy sibooru ay Sonko kii nitam. Tandis que tey bu ñu ñëween ci Kaliphone aisément lay toog wax lu mu bëgg a wax, wax lu mu bëgg a leeral leeral. Bu ko defee kañe yi di wedd yëpp xam ne que Cour des comptes bi dafa falsifier les trucs.
Dëgg.
Mais seen problème la. Saa waay ñun sonn ñu. Ñun bu ñu toogee fii ba léegi di dem ci ay manifestation APR, c'est juste président Macky Sall rek la ñu bëgg. Mais du ministre bu ñu ko jaralal wala directeur bu ñu ko jaralal, parce que du salaamaaleykum bu ñu defaral kenn. Caga ji lañ fi amaloon affaire, dund noos bi, dem yóbbu seen waa kër, seen jabar, seen doom, am ay privilège, mais loolu lañ fi gis. Tey jii président Macky Sall ñu ko daanal du opposition bi, ay nitu président Macky Sall ñoo daanal président Macky Sall. Sonko daanalul président Macky Sall. Ñii topp tey Sonko yëpp président Macky Sall lañ gëmoon. Mais xam nga ñan ñoo tax ñooñu ñëpp recul génn président Macky Sall? Ndax yenn doomu xaraam yi nekkoon ci président Macky Sall trahir ko, yenn directeurs yi di jaay beew, di jaay réew, di jaay xamadi, di dugal ci président Macky Sall lu mu wartoon dugg, di jënd ay auto de luxe di happy. Président Macky Sall mosoo ko gis mu yore auto de luxe, liggéey rek la taloon, dugg ci avion yi di dugg dëkk ak dëkk. Amul jot, amul benn jot. Ñoom jamono jooju nag Dubaï ñu dem, Saly ñu dem, France ñu ñëw, Amérique ñu dem, fu ñu dem bokku caga ji yóbbaale. Tey loolu la nit ñi sanctionné nit ñi, loolu la ñu mer ne yaanaa maar si nitu président Macky Sall yi. Gis nga tey jii wu nitu Sonko yi dëgg, boo leen waxee ku gëm Sonko, waxuma xaj yi nekk di saaga nag de, mais nitu Sonko dëgg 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 dëgg, boo ko laajee mu ne la kenn du président Macky Sall, parce que liggéey na réew mi. Parce que da ngay yem di yëg teer, kan moo yëg ci teer bi? Ay nitu Sonko. Kan moo ko defar? Président Macky Sall. Moo tax ñoom dañ ko sant gërëm ko. Boo gisee ni toog si TikTok bi, Macky Sall rey suñu doom, mooy doomu banaana yi rek ak doomu xaj yi rek kese. Mais nitu Pastef dëgg, ku nekk cadre Pastef dëgg, tey jii bu ñu sañoon sax président Macky Sall ñëw nekk seen wet di leen di gunge. Mais tey jii ñan ñoo yàq biir Sénégal? Nee naa la encore une fois, yenn directeurs yi ñu joxoon les privilèges pour ñu jege askan wi, ñu toog seeni biir bureau. Kan la ñu dimbali? Président Macky Sall ubbi fi DER ay financement pour ndaw ñi ak jigéen ñi. Kan moo fi am financement DER? Ubbi FONGIP pour ñu jàppale ndaw ñi ak jigéen ñi. Kan moo fi am financement FONGIP? Caga ji rek lañ ko doon jox. Tey magasin yi bëri ngay gis Dakar, xale yi jigéen ñi nga jékki-jékki naan waaw kii fu muy dawalee 8-8 bi, fii fu mu amee magasin bi. Mais ministres yi ak directeurs yi ñoo jox caga jooju. Lu leer laa leen di wax ni. Te pourtant ñii si doon rey seen bopp di xeex tàngal mant mënuñu ko am. Donc encore une fois, continuer leen di am seen fulla, di am seen fayda. Man Ablaye Ndiaye dinaa ko woo, ngeen xool nu ngeen trouver terrain d'entente, coow yu mel nii bañ di am. Bu ngeen ñëwetee permanence, muy Farba moo fay ñëw wala ku fay mënti ñëw, nañ leen jox seen respect, ngeen toog ci kanam ngeen filmer. Buñ leen jëndee benn journaliste, parce que tey yéenay filmer li fa am, yéenay ñëwaat ci panel yi di si discours. Te journaliste yi bu ñu filmer benn 5 minutes pare nañ ci. Duñu discours, duñu jàppale Farba, duñu jàppale keneen ak keneen. Lu ñu mën rek mooy way les gens de Farba sont gazés, les gens de Farba gazé nañ leen, yooyu de yàqamte nañ ko. Et pourtant yéen toogu leen fii ci panel yi neen la les gens de Farba gazé, yéen da ngeen di toog naan Farba deful dara, vive Farba, ñibbi na këram, yooyu ngeen nekk di def.
Kaliphone.
Waaw.
Yaa ngi may dégg, yaa ngi naan maa ngi xaar woo Ablaye Ndiaye. Kaliphone, yow kenn du la nettali ñun, ndaxte yow ñun ñoo nekkoon. Kaliphone, lii ñuy xeex tey bi nga duggee sax damaa rus, ndax danga ko yàgg, danga ñu ko yàgg wax, yàgg ñu woo téléphone, yàgg toog di ñu wax am leen seen fulla ak seen fayda, xool leen ni may liggéeyee.
Mais nit boo ñëwee nga ne da nga fekk ay xale, moom Ablaye Ndiaye, nga ne da nga leen a dajale, nga ne da nga leen di jàppale. Kon xale yi bu ñu soxlaa cër, yow bu ñu la woowee dem toog ay panel naan maa leen jox lii, maa leen dimbali, damay fekk ñuy yalwaan, wax fu ne, yàq der fu ne, kooku moom dama la ko ñaan rek. Yow xam nga ñun yàgg nañu liggéey te Kali kenn mësuñu jiite, yàgg nañu ñëw di def di défendre. Bu dee moom rek ak ñun, merci beaucoup. Honorable Farba Ngom ak keneen, ñun ñoom kilifa yi lañ soxla ñu jox ñu cër. Parce que nag koo xamante ne day naan da leen di jàppale, dem ci ay panel yoo xam ne activiste ñoo Pastef lépp fa ne, nga ne da ngay def ay audio taxaw di wax lii def naa lii def naa lii, yow nga ne da nga ànd ak kilifa, kilifa boo xamante ne dala jox ne la jàppaleel ay nit, ngay toog fu ne ngay nettali naan jox naa kii lii, jox naa leen lii, démb audio yi partout, baatam ak gémminam, yow nga ne kilifa moo la moom ngay jàppale, kooku moom merci rek. Ñun yow Kali xam nga ñu bu yàgg, ànd na, yàgg nañu ànd, yàgg nga ñu fekk siège ba, yàgg nga taxaw fekk benn. Tey jii maa lay wax tey Farba Ngom jour ba mu ñëwee foofu nga def live mu romb ñu, Kaliphone yaa taxaw ci ascenseur bi woo ko ba mu ñëw wax ko lu muy dégg ñu taxaw, tontu la dafa yéeg, nga wax ko, nga wax ko njaajaan njaay mu génn. Jour boobu ba nga ñëwee yow chaque jour nga fekk ñu génn, loolu laa xam ci nit. Mais taxaw nga ne dangaa defal ay nit, taxaw fu ne, taxaw ci kii nu mu tëdd face aux activistes fi nga xamante ne waa Pastef kese, nga def fa 100 vocal démb ne man maa leen jàppale, muñ demee Agnam maa leen jox li. Yow nit ñi naan biisu Farba yi bi gars yi di dem dañ leen jox 5000 5000, ñëpp ne du dëgg ay fen, nga taxaw ci live nga ne bu ñu duggee si car bi maa leen jox lii, bi ñu demee maa leen jox lii. Kooku jàppalekat la, kooku merci beaucoup. Yow xam nga ne yàgg nañu xeex, xam nga ne ñun yàgg nañu jàppale président Macky Sall. Léegi nag fulla bi ñu doon wax chaque jour di ñu ci woo, ci fulla boobu lañ nekk, ku ñu joxul suñu cër dootuñu fa taxaw. Loolu rek la. Mais moom xale yëpp nee nañu merci beaucoup. Bu dee moom dong la, dinañ xool ndax moo ñu fekk ci TikTok bi wala fekkuñu si TikTok bi. Moom Kali ngir Yàlla rek baax na, doy na sëkk. Na keneen nga yegg.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Abulo abulo abulo, may ñu wax, may ma nag damay añ.
Damaa nekk ci mariage, damaa nekk ci mariage, sama rakk day takk jabar te damaa bàyyi lépp pour dugg parce que lii dafa important. May leen ma rek ma wax. Kaliphone, foog naa maag yow am na lu ñu mujjoon wax, maag yow waxtaan nañ. Man affaire Farba yi ba ñuy waxtaanee, man lu bëri dama ne woon du ma dem. Tigresse moo ma convaincre, moo na ma déet, njabootu Macky Sall la. Parce que dafa mel ni maanaam nit da ngay xool fay metti si moom, soo ko mënul jot nga laal ko. Te Farba njabootu Macky Sall la, te ñun njabootu Macky Sall lañ. Ce que je disais toujours, Farba yëgul nit, faalewul nit. En live laa nekk, dama koy delluwaat di ko waxaat. Amul yitte, amul yëg-yëg, faalewul doomu aadama. Benn ñàkk faale rombul ñu jóge fii dem ba Agnam, nekk biir këram, ay nitam ñoo wàcc pour jéem a négocier, pour waxtaan ak ñun. Mais minimum de respect mooy que mu wàcc na ah kan sant naa leen, gërëm naa leen, wala na ngeen def, mais defu ko. Ba sànq ba suba def fa 2 jours, Farba mënul wàcc sax ñëw nañu nuy leen, nuy naa leen. Ñun ñuy xeex di def lépp mais ngir Macky Sall. Luñ ci amutoon démb ba nguur di neex, nga xam ne nguur aduna la, aduna amuñu ci dara. Ñu dem ba léegi ba nekk opposition, nga xam ne puxus la, nekkul foofu la ñuy séentu dara. Mais respect, yëg-yëg, faale doomu aadama, respecté doomu aadama dafa baax ci doomu aadama. Parce que tamit ñun ñëpp duñu ay mala, ay nit lañ. Foog naa ne nit ku nekk ba nga juddoo ñu reyal la mala pour jikko mala bi dañ ci yow nga doon nit, moo tax ñun ñëpp ñu nekk nit. Mais nit soo defatul yëfu nit nag mala nga. Ñun il faut que ñu respecté ñu, parce que site yu ñuy wax, site yooyu ñoom faalewuñ leen, ñun ñoo leen faale. Mooy lu nga wax sànq Kaliphone, ñoo leen ni ñëw mun leen a introsé. Ñoom lu ñu wax lépp loo xam ne am na importance, bëgg nañ mu siw, bu dutoon ñun nit ñi duñ ko xam. Ñun la ñuy saaga, ñun la ñuy kar si mbedd yi di waxtaan ak ñun, dañuy saaga, dañuy wax lu ñu metti, ñuy dugg suñuy compte dañuy saaga, ñuy am ay menaces, ñun lañ siy jàpp, ñuy tëj ci kaso yi, ñun lañ siy def risque, risque yëpp ñun la. Te pourtant journaliste yooyu yëpp amu si risque. Kon minimum nañu respecté doomu aadama yi, nañu faale doomu aadama yi, te xam ne ñun ñoo tax ñoom ñuy am. Ñun a topp ñu leen pour ñoom de, ñoom dañoo ñëw fekk suñu, parce que bu dul dara tamit nekkuñu ay influenceur kese de, ay militants de Macky Sall lañ. Il faut que ça soit clair, on est des militants. Ñu xam ne kat ñii lii ñuy def nii teguwul maanaam, parce que ñoom ñu ngi moom réseau yi, ñun tamit ñu ñëw impliqué wu si ñoom, bokk jàngi lu ñuy def nag. Ba pare jàngi lu ñuy def, xam nga ñoom ñenn ñi mun nañu nekk ay yéen, mais ñun dañoo jàng ba pare mun ko xam. Ku si xamul da ngay woo sa morom mu xamal la. Te balaa ñuy dugal dara dañuy am information yu leer Bu fekkoon ñoon li ñuy wax leerul wala amuñu dëgg, kon woon nañ ñu bu yàgg. Ñun lépp lu ñuy wax dafa leer. Ñu am suñuy def suñuy coalition, ñun ñëpp ñu ànd, ñu doon benn, ñun influenceurs yu fidèles yi. Ñu ne kon kat ñi ñoo fi nekk, dañuy jiital Tigresse mu jiital ñu, parce que moom moo xam ñëpp moom it. Mais Tigresse bu ñu demee ba koy wax si moom loo xam ne maanaam lii amul, teguwul, ñun bu ñu jàppalewul Tigresse gorewuñu, parce que boobaa dañuy doon naafiq. Parce que kat ñun ñëpp Tigresse moo ñu jiite, ñun ñoo ñëw ñu ko ñun jiite ñu. Moom waxul maa jiite de, ñun ñoo ne ko jiite ñu parce que doy nga ñu, parce que mat nga ñu kilifa, mat nga ñu yaay, mat nga ñu mag, mat nga ñu sœur, mat nga ñu lépp, mat nga ñu njiit. Kon ñu ñoo la jiital, teg la ci kanam. Képp ku la faagaagal wala ku la faxasal, ñu faxasal ko. Man loolu laa amoon lu may wax pour le moment, parce que damaa nekk ci mariage.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.